Yow, am na benn sàngara rek boo ko naanee doo yëg dara. Oh yes, am na yenn per yoo xam ne boo ko logoon ba mu seey, feek doos baa ngi ci yow, ku la dóor doo ko yëg. Waaw. Oh yes, lépp am na. Mais am na looy mixé. Xam xanaa xamoo am na garab yoo xam ne pharmacie nga leen di jënd, mais boo leen mixé mu jox la beneen dose, te fekk benn baax bonu ci, mais mixé bi nga leen di mixé moo lay jox beneen dose boo xam ne nit waru ko am.
Xam-xam ci xam-xam nga nekk ba léegi wala loo dund nga?
Non, man moom benn problème la am, mooy pax bu ndaw. Man ay drogue yi nekkuma ci.
Yow daal yéetu Casamance bi la.
Yéetu Casamance mooy suma problème, mais yeneen yii moom nekkuma ci moom.
Ok, dama doon leerlu rek.
Non, damay leeral, du problème, c'est pas méchant. Maanaam lu ñàkk a lucide loo nit, man moom mënuma ci moom. Non, bokkuma ci loolu.
Yow daal sa excitant bi yëpp benn la. Tuxoo naanoo.
Non, man naanuma, tuxuma, ataaya sa bugguma ko.
Excitant.
Man lekk dafay nooy, niin ba pare saf. Su ma paree naan ndox, pare naa ci. Mais déconné nàmp ak dugal rek moo ma ci mën a dugal. Ku ne am nga fooy bàkkaaree, non?
Ngay siicoo ko, yuuxoo ko sadde.
Waaw, man loolu suma bàkkaar, mais pas tux ak yi, non. Si saa sax mosul dugg suma gémmiñ.
Ok.
Si saa nii, si saa bii musul dugg suma gémmiñ.
Yow da ngay yuuxu wala da ngay siicu wala da ngay noppi rek?
Non, noppi moom duma ko def, mais yuuxu bi ça dépend ci circonstance bi ak situation bi. Xam nga forcé yuuxu baaxul.
Ok.
Mais toog ba mu ñëw, mu ñëwal boppam, gis nga, waaw, yooyu moom ça dépend fu ma fekk rek ah. Comme ni ñu dàqee bëri, noonu la ñu mënantee.
Da ngay faral di saaga wala di maye dara?
Waaye yow moom maye woon naa la benn jour.
Maye man mi maye woon nga ma. Taalibe yi niñ bëree amee koy maye ak ku dul man.
Ñi gën a sës ci man rek ngay
Ak di ma maye ci situation.
Obligé la.
Mais boobu kii maye boobu kiiwul ndax li su doo woon.
Loolu la alxuraan wax de, waaye.
Waaw, li su doo woon.
Maanaam loolay lu si dëgg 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 nga dem ba yëgatoo ci àddina dara, loolay lu si.
Mais foofu moom loolu nuñ ko mën a jàngate, yàllay kase la wala seytaanay kase wala bànneex kase wala tey?
Non, loolu dafa ne xam nga tey branche yi dem di xalaat sa loyer bi lañ la waxoon, maanaam bànneex boobu day tëj bunt yooyu yëpp nga nekk ci lii moment bu neex daal, moment bu jar a découvrir.
Si yuuxu nag loolu war naa doy waar de.
Non, den ma koy nettali.
Yow doo bàyyi xel fa ngay toll la.
Xel mi koy bàyyi moo fa new. Xel muy jàpp yaa ngi yuuxoo yuuxoo, nit ñaa ngi dégg ak dégguñ, moo fa dul nekk.
Yàlla ñu yàlla baal. Pare na, pare nga ci làmb ji. Damaa bëgg a génn ak yow ci làmb ji, dugg ci jigéen, ci sëy, ci bagage. Bu ñu demee ba moderne di dund maanaam modernité lañ koy wax xaw ma. Dootuñu mën a bëgg.
Li ko waral mooy jigéen ñi li leen wër yépp ay bruit la, wax ju bari.
Taaru jigéen sëy la. Fen bi gën a rëy mooy taaru jigéen sëy la. Taaru jigéen musta doon sëy. Loolu fen la. Ku la ko waxate, laaj ko mu indil la lay, du ko indi. Taaru jigéen contribuer ci société bi la, mais du sëy. Na jàng, na yar, na nangam, na kontaan, looloy taaru jigéen. Mais bu dee taaru jigéen mooy sëy, nga sëy sëy bu bon na, looloy taar.
Taaru jigéen nga dugg sëy sëy bu bon.
Beneen bi Beneen bi, ay fen dafa wër jigéen ñi. Moo tax ma ne góor ñëpp fenkat leen, ku la fenam convaincre rek sëy la ko. Beneen bi, lépp luy détracter seen émotion, emotional distraction, dafa wër jigéen ñi. Connexion réelle warul jigéen ñi. Dëgg, ku lay bëgg te Yàlla tax, ku lay jàppale, ku lay suturaal, looloy connexion réelle bi jigéen soxla te dafa manqué ci jamono. Moo tax jigéen bu modernisé da ngay am problème ci nobante. Nit moo la dul gaaw a doy ba nga koy nopp bay sëy, parce que nandite nga. Bu góor di fen, da ngay xam ne day fen. Buy jaay taar, da ngay xam ne kii jaaykatu taar la. Moo tax jigéen bu nandite dëgg ci ji jamono, am far da lay jafe ba ngay sëy. Léegi nag, parce que jigéen ñi ñu ci bari buñ doonul nandite, li leen di lor, dañ dul mën a xàmmee góor gu leen soxla ak góor gu leen nopp. Parce que góor bu la soxlaa pour katt la, bu la soxlaa pour utiliser la, bu la soxlaa pour leneen, na muy comporté woo ak bu la soxlaa pour takk la du wuute. Pour nga xàmmee leen problème lay doon. Jigéen ñu naan tey na bu ñu leen xàmmee mbës, xam nga luy doon problème? Dañuy moytu góor ñi ba pare ñu naan leen da nga am rab. Yow de ni nga rafetee sëy, rab daf koy def. Lu benn rab dafa doon naan te xam ne ay dragon ñoo fi ne, mu di leen moytu. Léegi beneen bi, xam nga may gu njëkk, lu mu ris ris ris, may gu sax moo ko gënal jigéen. Jigéen danga koy may million, muy seet lu topp ci million bi. Observation boobu dalay xàddiloo boo doonul dëgg. Léegi nag gis nga seen spiritualité ni mu tranquille. Jigéen dina ñàkk nekk ci relation gën a kontaan ku am relation. Maanaam day am mbégte, am jàmm ba dootul bëgg sëy, du bëgg nobante ngir jàmm ju mu ne, dem liggéey, ñibbi, téye boppam. Léegi nag mu am jigéen ñoo xam ne ñoom jigéen leen, mais amuñ melokaanu jigéen. Yàlla daf leen di dimbale ñu doon ay kilifa. Léegi nag.